Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey. Immeuble ba jotoon a màbb foofee ca Touba Mbacké, yéen kaay bi ne nermeelu la def ba jur fa musiba. Walf Quotidien ci ndorteel gëstu ba, ñeenti bakkan lañ jotoon a gëstoo gum ne ñoo fa faatu, lim ga nag upp na ko, am nañu ca jëlee gaañu gaañu. Yéen kaay bi ne tabax googe dañ ko doon tabax yeggagul, mujjee daanu ci anam yu doy waar. Mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien. L'Observateur ne bilan ba yokku na, toll na ci 9 bakkan yoo xamante ne ñoo ca rot. Immeuble googe nag newoon ci yoonu sotti, daanaka ñu ngi ko doon tabax, kako moom di Mbaye Sarr mi jiite Sénécar Tour. Yéen cabinet bokk na ci ouvrier yi nga xamante ñoo nekkoon ca googule immeuble, ñu bari ci ñoom ñàkk nañ sa seen bakkan. Am na ci ñoo xamante ba fii ñu ngi leen di wër, ak kenn ci jaaykatu café goo xamante ne ma nga woon ca peggu immeuble ba, dafa mujjee màbb ci kawam, ba fii ñu ngi koy wër foofee ca Touba Mbacké. Yéen cabinet di Vox Populi ne ci ndorteel bilan ba jóge woon na ci ñeenti bakkan yu ca jotoon a rot, léegi 10 doomi aadama ñoo ca faatu ci googu lépp immeuble gu daanu ca Touba Mbacké. Préfet bu Ndam ak directeur de la construction jot nañoo ñaawlu anam ya ñuy sayto, maanaam li waroon a mat ci kaaraange tabax ga moom lañ fa gisul, ba tax na jot nañ ko métit lu sàkku ci askan wi ñu saytu seeni tabax, li ci war ñu ko cay def balaa muy jur jee ci askan wi. Jee geneen ci yoon wi ca yoonu Louga, Mansour Faye mi ñu war a séntu tey ca commission bu haute cour de justice, niki week-end bi la def accident bo weesoo Louga, waaye nag jëlewu ci gaañu gaañu. Yéen kabi di Vox Populi ne kon mun nañ ko séntu tey ci kanamu yoon ngir mu leeral coowal fond force Covid 19. Yéen kabi di yor yor gi ne tey la bëccëgu dëgg ci Mansour Faye, dina wax askan wi mbir moomu le nan la demeek fa mu féete. Moom Mansour Faye ne ci diggante goo xamante ne xëy na mun naa joxe koppar ngir bañ a dugg kaso, muy bañ a dem sous mandat de dépôt, wala boog day am neneen num ca fas yéene doxale. Yéen kabi di yor yor gi ne li am ba des mooy fond force Covid 19 mi ñu ne loxoom tàq na ca rip, moom la des ngir mun ko setal. Mu ngi ci yéen kabi di yor yor gi. Yéen kabi di Point Actu ne jigéenam di Marième Faye Sall, première dame ba woon, bugut càmmeñam di Mansour Faye dugg kaso, ba tax na Marième Faye Sall bëgg naa joxe teg ci taabal ji lu toll ci 2 milliards caution la ngir fexe ba Mansour Faye ñibbiwaat ca njabootam. Yéen cabinet moo ne de njiitu réew ma woon di Macky Sall ak Mansour Faye bëgguñu Marième Faye Sall joxe 2 milliards. Yéen cabinet nag ci mujjanteel ga mujjee nañ ca déggoo ci kaddu. Yéen cabinet di Source A ne altine gu doy waar goo xamante ne lu ne mun na ca tukkee jëm ci Mansour Faye mi haute cour de justice war a déglu ci coowal fond force Covid 19 yawoon. Yéen cabinet Mansour Faye moomee dem kaso moo ko génnal joxe caution, maanaam joxe xaalis. Mu ngi ci yéen cabinet di Source A. Yéen cabinet ne yàgg na kaso moom Samuel Sarr, ba fii génnagul, amagul afia. Wérgu yaram nag daanaka demeetul noonu. Rapport a ngi ni daanaka fësal tolluwaay wérgu yaramu Samuel Sarr. Yéen cabinet bu fekkee ne sukkandoo jot nañ ci sukkandiku, kon Samuel Sarr mi de waratul yàgg kaso, ndax daanaka wérgu yaramam mayatul mu toog ca kaso ba. Mu ngi ci yéen cabinet di Source A. Yéen cabinet leneen ci xibaar mu soxal dialogue politique giñ fi woote, Abdoulaye Diouf Sarr ne dina dem buy ji googu lépp dialogue. Yéen cabinet di Le Quotidien bu ñu deful ndànk bile dialogue mun naa tas parti njiitu réew ma woon di Macky Sall APR, ndax Macky Sall ci boppam buguta kenn dem, te moo ne de ay kàngam ci APR ne daañ fa dem fekk ji waxtaan gi ni mel. Yéen cabinet ñu bari du moy nañu njiitu réew ma woon di Macky Sall. Opposition bi tey ji la fas yéene joxe dogalam ci googu lépp dialogue bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woote. Yéen cabinet di L'Info ne dialogue ba nag bëgg na caa dem, waaye nag faw mu tegu ci ay conditions, terme de référence yi faw njàmbatu Bougane Gueye Dany ñu mun ko caa boole, jafe-jafe réewum Sénégal nañ ko caa dëxëñ bu ñu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany. Yéen cabinet di L'évidence ne 8 condition la teg moom njiital Gëm sa bopp. Ba ca jiitu mooy fexe ba ñu xoolaat waxtaane liggéeykat yi ñu dàq ci bërëbu liggéeykaay yu bari, waxtaane jafe-jafe koomu Sénégal gi di dund ak i tamit seeraayu dundu gi, criminalisé mbirum góor jigéen, ba ci abrogation loi d'amnistie ak yeneen ak yeneen na bokk ci terme de référence yooyu le bu ñu buggee waxtaan ba aw ci yoon. Mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence. Yéen kaabi di Walf Quotidien waxtaane nañ ko ci ndaje mu yaatu goo xamante ne kii di Pierre Atepa Goudiaby jot na ko amal, génne livre am bu bees gu mu duppee 50 ans d'architecture. Yéen kaabi ne moom Pierre Atepa Goudiaby yemul donc ci livre ba, waaye fexe na ba dajale ñaari kàngamu politique yoo xamante ne.
Daawuñu woon jaare taal jaaroo taal ci campagne gi ñu weesu, ña nga doon tibbante ay tànk. Yéen cabinet bi la yoon nag, Pierre Atepa Goudiaby fexe na ba ñoom ñaar ñu joxante loxo, Ousmane Sonko ak Amadou Ba. Yéen cabinet, kenn ku ne nee na sa morom jàpp loxo, kenn ku ne ree jox sa morom. Mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien. 24 heures xëy duñu dégtal wàllu bonne gouvernance mu soxal secteur des hydrocarbures. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu googee di Birame Souleye Diop xam le ne fuñ ci toll ci jéego du ëmp benn yoon Assemblée nationale. Yéen cabinet di Sud Quotidien, jëlee nañ fi militaire yu France bërëb gañu ne woon fii ci Sénégal. Nañ nees mun a def nag ba nguur gi mun koo toppatoo, mun ko saytu ci anam yi gën, mooy jéego yi nga xamante moom la ñu séntu ci nguur gi. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Observateur ne fuñ ko seen ci jamono ji moom Ama Baldé, ndax lu doy waar lañ koy toppee. L'Observateur moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Bokk na ci jarbaatam bi di Julo ak Pathé Baldé, jot nañoo xeex ak ay policiers ya ne woon ca kër ga ngir saytu kërub Ama Baldé foofe ca Pikine. Yéen cabinet, Ama sax daanaka gourdin la yoroon ba jot na gaañ adjudant Diop. Yéen cabinet, ca këram googe ca Pikine, L'Observateur ne fekk nañ fa ay cornetu yamba, ba tax na ba fii mun a guñoo seen fenn. Ama Baldé dafa daw, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur ci xëtam bu njëkk. Dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo. Li tënk la woon ci xeetu yéenekaay yi. Mbokk yi, lu nuyoo tàggoo, lu jiwoo jeexul jógu fa. Tàggatoo jot na ci xibaar. Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, Assane.
Serigne Cheikh Ndiaye nag, sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la. Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam. Bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.